أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Bi nga xamee ne Yaqub alayhi salaatu wassalaam, doomam Yahuda indil na ko mbuuma, fekk booba ay bëtam silmaxana ngir jooy gi mi jooy Yusufa. Waaye bi ko Yusufa yónnee yére ba jox ko Yahuda mu indi ko, ñu ko sànnee ci kanamam rek, ci la Yaquba gis de. Yahuda dafa wax ne gannaaw man maa ko yóbbu woon mbubam njàqare ma, mbubam mbégle mi man maa ko koy yóbbul de. Yaquba nag wax na doomam yi ne leen, man xam naa lu ngeen xamul de, xam naa li ngeen xamul. Yusufa deewul, mi ngi dund de. Biñ demee, bi Yahuda demee nag wax baayam ne ko yaa Yusufa moo ma jox yére bi, dafa kontaan bég de, ne leen waxoon naa leen ne Yusufa deewul, mi ngi dund. Daldi doom yëpp nag daldi agsi, fukki doom ya desoon yëpp daldi ñëw fekk si baayam foofu ci Kanaan de. Bi mu ñëwee nag mu dajale doom yi ne leen waxoon naa leen ne xam naa lu ngeen xamul. Mu laaj leen nag ci mbiru Yusufa, mi ngi leen Yusufa ci ban diine ngeen ko fekk? Ñu ne ko ci diine lislaam. Mi ne alhamdulillah, ñu ne xéewal gaa ngi soogu di mat. Ñu ne ko nag yow baay, Yusufa nee na bu fi bàyyi kenn, banu Israël yëpp nañ ñëw fekk ji ko fële de, ñoom ñëpp nañ ñëw dem fekk ji ko fële de ca Misra de. Ñooñ nag ñi wax seen baay pour mu jéggal leen. Xaalu ñu wax ko, yaa abaana, yow baay suñu, istaghfir, baalul, lanaa ñeel ñu de, istaghfir, jéggalul, lanaa ñeel ñu, zunubana, bàkkaar suñu, innaa ne ko ñun kunnaa nekkoon nañ xaati'iina di way juum de. Ñoom nag biñ waxee gisee seen baay ba pare, dañoo wax seen baay na ko jéggalul ñu Yàlla, Yàlla jéggal ñu suñ bàkkaar. Loolu la doomi Yaquba yi wax Yaquba de. Xaala wax Yaquba, sawfa astaghfiru, xal naa leen a jéggalul, lakum ñeel leen, rabbi ya borom sama de, dinaa leen jéggalul sama borom de. Innahu naka moom, huwa moom alxafuuru mooy aji jéggal ay xejjam, rahim mooy aji yërëm leen. Xal si naa leen a jéggalul borom bi de. Loolu loo ci déggee, jëflante waliyu ndaw ci moom nga gën a mën a gaawe amee li nga bëgg ci jëflante waliyu mag. Yusufa ñoom biñ ko defee liñ ko def, biñ dajeeg moom rek daf ne leen laa tasriba alaykum al yawma yaxfiru llahu lakum wa huwa arhamu rahimin. Ci taxawaay rek la leen jéggal, jéggalu leen Yàlla. Waliyu ndaw la, waaw, moom ci sens rek jéggalu na leen de. Moo tax nga am jëflanteeg waliyu ndaw ci ba muy ndaw, lam la mën a may mënoo kaa jëflanteeg waliyu mag de. Waliyu mu ndaw lim lay mën a defal, waliyu mag mënu la koo defal ci taxawaay de. Waliyu ndaw da nga koy wax léegi mu defal la ko ci sens. Waliyu mag nag balaa mu laa defal dana yàgg de. Moo tax Yusufa moom jéggal na leen, jéggalu na leen Yàlla ci sens. Waaye Yaquba moom daf leen a tegal charte de, sawfa astaghfiru la leen wax, xal naa leen a jéggalu sama borom. Ñu ne mu ne dafay dem ba ci waxtu njël, mooy waxtu wi nga xam ne Mooy waxtu bu gën a jege pour nga ñaan Yàlla nangul la. Wala daf leen ay yéexee ba guddeeg àjjuma mu ñaanal leen, ndax guddeeg àjjuma guddeeg nangu ñaan la. Wala ñi ne daf ne bu leen jéggalul, dafay bàyyi bañ dajeeg Yusufa mi nga xam ne mooy borom dëgg gi. Buñ demee ba gisanteeg Yusufa, mu soog leen a jéggalul seen borom de. Loolu la leen Yaquba wax de. Mooy innahu nako moom buur, moom al-Gafuur mooy aji baal ay xejjam, arrahim mooy aji yërëm leen. Daal di wax loolu moom Yaquba alayhi salaatu wassalaam. Noonu nag Yusufa daal di yónnee leen 70 gëlëm la leen yónnee, yoo xam ne mën nañoo enu seen bagage yëpp pour ñu ñëw fekk si ko Misra de. Ñoom ñëpp nag banu Israël yëpp nga xam ne njabooti Yaquba lañ woon, booba tolloon nañ ci 70 ba ñuy jógee Kanaan di ñëw Misra. Yusufa yónnee leen 70 gëlëm ñu teg ci seen bagage yi di ñëw de. Dox ak 8 fan. Biñ ñëwee nag ba nga xam ne Yaquba ak njaboot gi yëpp jege si nañ, ñi yëgal Yusufa ne ko sa baay jege si na, léegi tey mu agsi de. Yusufa daal di génn ak mbooloo mu bari pour teertu baayam Yaquba de. Ma nga ànd ak ci ndeyjooram 4000 jaam mi ngi ci ndeyjooram, 4000 jaam ñi ngi ci càmmooyam, 4000 jaam ñi ngi ci kanamam, 4000 jaam ñi ngi ci gannaawam de, muy 10,006 ci ay jaam ñoo xam ne ñoom la Yusufa génnee keroog pour ñi teertul ko baayam Yaquba alayhi salaatu wasalaam. Yusufa daal di génn ak ànd ak armée bu mag, ànd ak armée bu mag na. Mi ngi war naaru góor woo xam ne naaru góor wu alde la. Maa armée baa ngay maaj, armée baa ngay maaj, fas yaa ngay ngaxal, mbooloo maa ngay yëngatu yëngatu bu am doole. Waaye mi ne ka annal xiyaamata qad xaamat, dafa mel ni pencam Yàlla moo taxaw de, ngir soldaar yi maaj yi ñu doon maaj ak ni ñuy yëngatoo yëngu seen yëngatu yooyu ñuy def. Bàyyi mi dafa mel ni pencam Yàlla moo taxaw bañ doon teertu ji, ba Yusufa doon teertu ji baayam Yaquba, gannaaw boo xamee ne gëj nañu gisee lu mat 40 at de ñoom ñaar de. Noonu nag ba Yaquba di ñëw ba jege, Yusufa it ñëw. Ba Yaquba jege rek Jibril daal di wàcc, daal di ñëw wax Yusufa ne ko wàccal fas wi nga yéeg, wàccal fas wi, doxal pour nga tegginoog sa baay, doxal kiyal wamshi tawaaduan li abika, wàccal fas wi nga dox ngir toroxlu ci sa kanam baay de. Yusufa daal di wàcc fas wam yéegoon, daal di dox ak ay tànkam de, dem di teeru baayam. Yaquba it moom itam daal di wàcc gëlëm gëm yéegoon, daal di ñëw dajeeg Yusufa de. Gannaaw boo xam ne 40 at gisante wuñ de. Yaa ñi gisante nag, biñ gisante Yaquba daal di bég, Yusufa daal di bég kontaan lool, ne ko yow baay, 4000 ñi ngi sama ndeyjoor ci ay jaam, 4000 ñi ngi ci sama càmmooñ ci ay jaam, 4000 jaam ñi ngi sama kanam, 4000 jaam ñi ngi sama gannaaw, muy 10,000 jaam ak juróom benn. Ñooñu ñëpp goreel naa leen ngir daje gi ma dajeeg yow de, bég gi ma bég ba dajeeg yow, ñoom ñëpp goreel naa leen de. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi ne bu fekkee Yusufa daje gi mi dajeeg baayam ci la bég ba goreel 10,000 jaam ak juróom benn, Yàlla bés bi muy dajeeg soppeem bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne keroog dana goreel ñu bëri de, ñu ne keroog dana goreel ñu bëri de. Yaquba daal di ñëw nag, falama daxalu ba ñu xarefee ala Yusufa ci Yusufa, waa mu tàpp ilay jëm ci moom abawa yi ndey ak baayam de. Abo yi ñaari baayam mooy ndey ak baayam. Wa qaala mu wax udxulu xaraf leen Misra Misra, insha allahu ndem soob na Yàlla, amin na ngeen di way kóolute, ngeen di way kóolute de. Yaquba nag bam dajeeg Yusufa nag bam dajeeg baayam rek mu tàpp Baayam tàpp jëm ci moom de, ne leen dugg leen Misra insha Allah de. Wa rafaa, te yëkkati, abawayhi, ñaari baayam, muy ndey ak baayam, muy ndeyam ak baayam, alal arsi, ci aras de. Mu yëkkati ay chaise yu rafet teg ci baayam Yaquba, beneen bi mu teg ci ndeyam de, mooy Raxil, tantam la waaye dafa mel ni ndeyam la ndax moo taxawaay taxawaay yaayam. Mu teg leen ñi toog de. Biñ toogee nag ba pare rek, wa xarru, tañ rot, sujjadan, di sujjoot, lahu, ñeel ko. Ñoom ñëpp nag biñ gisee Yusuf alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñëpp ñi rot sujjoot de. Sujjoot nuyoo la ci jamono boobu, tahiyatan lahu fi dalika zaman. Ñi rot ñoom ñëpp, Yaquba ak baayam ak fukki doom ya ak benn yëpp daal di rot sujjoot ci kanam Yusufa de. Wa qaala, waa moom Yusufa, yaa abati, yow baay sama, haada, lii de, ta'wilu ru'yaaya, mooy fireg gént sama, min qablu, ci njëkk de. Sama gént ga ma géntoon yow baay, sama gént gaa ngi nii de, qad jaala, def na ko, rabbi, borom sama, haqqan, muy aji dëggu. Waaw de, sama gént gaa ngi nii la ma géntoon yow baay, mi ngi nii de, la ma géntoon, fukki biddiw ak benn di ma sujjootal ak jant beeg weer wi, gént gaa ngi nii de, Yàlla def na ko mu dëggu de. Baay mi ne am na, waaye ba muy am xaw naa dee de. Fa mu ko géntee ak fi mu amee mën na 80 at, mën na 80 at de. Kon nga xam ne kon gént gi yàgg na, waaye terewul la ko baayam firee woon gént gi rek, Yàlla dëggal na ko de. Ne waqad ahsana, rafetal na, bi ak man, is axrajani, ba génnee ma, mina sijni, ma jugee ko ci kaso bi de. Yàlla rafetal na jëm ci man bi nga xamee ne génnee na ma ci kaso bi de. Baay mi ne waxul bi ma génnee ca teen ba, ndax teen ba mbokk yi ñoo ko fa dugaloon. Kon bu waxee ne bi ma génnee ci teen bi, mi ne boobu mbokk yi mën nañoo am kersa. Te barab boobu te am na jamono fi muy toll, lu ñaaw kenn warul ko faa fàttaliku de, lu ñaaw kenn warul ko fàttali. Bare bi mbégte, bare bi mbégte, jamono yu mbégle, kenn warul cee fàttaliku lu ñaaw de. Moo tax mi ne waqad ahsana bi is axrajani mina sijni, Yàlla rafetal na ma de, bi ma génnee ca kaso ba de. Kaso ba moom mbokk yi dugaluñ ko fa, waaye mbokk yi ci teen ba lañ ko dugaloon. Moo tax mu ne bi ma génnee ci kaso bi de. Bu waxoon bu ma génnee ci teen bi rek, ñoom ñu am kersa de. Te bàyyi sax mu ne ci teen ba, bañ ko fa dugalee, ba mu génnee, dafa dem nekk di jaam, jugee ci njaam gi dem ci kaso gi, jugee ko ci kaso gi nekk di buur. Moo tax mu sant Yàlla ci bi ko Yàlla génnee ci kaso gi de. Wa jaa, te dikk, bikum, ak yéen, minal badwi, tukkee ko ci àll ba, min ba'di an nazaxa, gannaaw ba yàqee, ash-shaytaanu, shaytaan, bayni, diggante sama, wa bayna ixwati, ak diggante mbokk sama de. Yàlla defal na ma bi nga xamee ne yéen ñëpp jugee ngeen ci àll ba ñëw, gannaaw boo xamee ne seytaane yàqoon na suñ diggante, man ak sama diggante mbokk yàqoon na ko de, waaye Yàlla boole wàññi de. Inna rabbi, naka borom sama, latifun, aji ñëweeti la, lima yashaaw, ñeel ku ko soob de. Innahu, naka moom buur kawe na, wa moom alalimu, mooy aji xam ay mbindeefam, alxakimu, mooy aji xereñ ci njëfteefam de. Yusufa nag mbokk yaa ngi koy ngantulu ne ko ñu ngi lay jéggulu, ñu ngi lay jéggulu, baal ñu àq liñ la def, liñ la def, am nañ ci kerse, jéggal ñu, jéggal ñu Yusufa. Yusufa ne leen déedéet, déedéet, yéen kay li ngeen ma defal, yéen li ngeen ma defal loolu man mënu leen koo fay, mënu ma leen koo fay. Man damaa nekkoon fii rek di dégg ñu ne kii, subhanallah, jaam boo xam ne jaam la woon rek mujj nekk di buur. Loolu rek lañ ma daan wax de, ku jógee ci àll ba nekk jaam mujj nekk di buur. Loolu rek lañ ma daan wax de. Waaye bi ngeen ñëwee ñi xam ne man du ma jaam. Yaquba moo ma jur, Isxaaq mooy sama maam, Ibrahima mooy sama maam. Yéen kay li ngeen ma defal leen, loolu mënu leen ma koo fay de, yéen da ngeen maa yëkkati. Waaye jaam rek lañ ma daan wax, benn jaam bu nekkoon rek mujj nekk ilif Misra yëpp. Waaye bi ngeen ñëwee ñi xam ne man du ma jaam de, doomi góor pire la. Yaquba moo ma jur, Isxaaq moo ko jur. Waaw, yonent Yàlla Ibrahima mooy sama maam de. Yéen kay li ngeen ma defal. Loolu la leen Yusufa wax de. Yusufa moo baax, alayhi salaatu wassalaam. Bi nga xamee ne nag Yaquba ñëw na, yow mi may topp 203, Bi nga xamee ne Yaquba ñëw na nag, Yusufa daldi ko wàccee ci nekk Zuleyxa, fa la ko Yusufa dalal de. Laata mu ko fay dalal, ànd naag moom wan ko ay magasin. Am na magasin bu nga ko wan, magasin boo xam ne magasin yi kayit la. Mu ne ko Yusufa, nga am lu toll nii ci kayit te mosoo ma bindi leetar wax ma ne yaa ngi ci jàmm, mais heure bu mu la bëggee bindi leetar rek, Jibril aaye ma de, ne ma bul bind leetar mukk, xapp bi jotagul. Noonu nag ñu jógee foofu mu dalal ko ci néeg Zuleyxa. Néeg bi dafa rafet ay taar, dafa rafet lool, ñu ngi ko taaral rafet ko moom rafet. Yaquba daal di wax Yusufa ne ko man taar yi àddina yi daal attanoo ko, dafal ma xayma comme xayma ba ma amoon ca Kanaan, dafal ma loolu rek ma dëkk bi rek. Ñi defal ko benn xayma, mooy xayma yi nga xam rek, xayma àll yi, ñi defal ko ko ci la dëkk moom Yaquba. Nekk na ci Yusufa 24 at soo ko génn àddina de moom Yaquba de. Bi nga xamee ne nag moom Yaquba deyam jot na, gis na ne léegi tey mu génn àddina, dafa wax Yusufa ne ko bu ma dee na ngeen ma yenu yóbbu ma Shaam de, ndax foofu la sama maam nekk, fa sama baay nekk, fañ ko suul. Bu ma dee na ngeen ma yóbbu foofu ngeen suul ma de. Ndénkaane googu nga xam ne moom la ko Yaquba wax, moom la wax Yusufa. Bi mu génnee àddina rek, Yusufa daal di ko yenu, daal di ko yóbbu Shaam de, mu fekk ji Eesu. Li ci yéeme mooy moom Yaquba, waxoon naa leen ci njëlbéen cheikh la woon, moog Eesu ñoom ñoo seexoo. Yaquba ba mu dee, Yusufa enu ko yóbbu ko Shaam. Bi mu demee rek ci bés boobu rek ci la Eesu génn àddina moom itam de. Ñoom ñaar ñëpp ñu bokk leen rob leen ci benn bàmmeel de. Ñoom ñaar ñoo ñëwandoo ci àddina, ñoo deeyandoo, ñoo demandoo. Noonu nag Yusufa bi mu leen robee ba pare, mu delluwaat dem Misra. Sax na fa gannaaw baayam, dund na 23 at soo ko génn àddina moom Yusufa de. Ba muy génn àddina am na 120 at moom Yusufa. Noonu nag Zuleyxa nag Yusufa jël daal di ko denc de, daal di ko denc. Bëgg ko lool nag Yusufa, bëgg Zuleyxa mbëggeel lool, mbëggeel gu tar. Ba bés Yusufa dafa ñëw ci Zuleyxa bëgg tëdd ak moom. Zuleyxa bañ de, Zuleyxa bañ ne ko doo tëdd ak man. Yusufa di ko dàqee, di ko dàqee, di ko dàqee ba xotti yére mi. Zuleyxa tourné daal di reere ne ko su fekkoon ne xotti woon naa sa yére ngir bëgg la, tey jii yow itam xotti nga sama yére ngir bëgg ma. Ñu ne ko Zuleyxa, lii lan la, lii lan la? Ñu ne ko moom mosee mbëggeel ak Yàlla soxlu ma dara ci àddina de, ma soxlaa bi ma mosee mbëggeel ak Yàlla soxlu ma dara ci àddina de. Noonu nag Yusufa nekk ak Zuleyxa de. Wax naa leen ne nekk naag baayam, bi mu ñëwee nekk nañ 24 at. Baayam daal di génn àddina. Moom gannaaw baayam moom Yusufa dund na 23 at soo ko génn àddina de. Bi mu demee nag ba nga xam ne am na 120 at, ci la ñaan ñaan gii de moom Yusufa de, ndax xam na ne mbir bu demee ba mat rek fi mu ne wàññeeku rek moo ci des de. Ci la ñaan ñaan gi ne rabbi yow borom sama, xad aateeti nii jox nga ma minal mulki ci leen ni nguur de, wa allamtani xamal nga ma min taawilil ahadisi ci firi gént de. Faatira samawaati yow aji bind asamaani juróom-ñaar wala ardi suufi juróom-ñaar, anta yow lii yaa aji méngoo sama fi dunya ci àddina wala axirati ak àllaaxira de. Tawaffani Yàlla nga faat ma musliman may aji jébbalu, waan eq nii te Yàlla nag ma yégal bi saalihiina ci jëfi samay baay de. Yàlla nag ma yégal ci ñu yiw ñi, bi saalihiina ci ñu yiw ñi, mooy ci jëfi samay baay, Yàlla nag ma ko yégal de. Loolu la Yusufa ñaan nag bi mu demee ba am 120 at, mu xam ne mbir bu demee ba mat rek fi mu ne wàññeeku moo ci des te dee mi ngi ñëw. Ci la ñaan Yàlla ne yow Yàlla may nga ma leen di nguur, jox nga ma leen di nguur, xamal nga ma firi gént de, yow mi nga xam ne yaa bind asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, yaa méngoo sama mbir ci àddina ak ci àllaaxira. Yàlla nag ma faat, Yàlla nag ma rey ma nekk di jullit, te Yàlla nag ma yégal samay darajaay bàyyi de.
Wax nañ ne mooy ki njëkk a mébét dee, sopp ngir jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala. Wala ñu ne déedéet, dafa mébét, dafa ñaan dee ci lislaam, waaye du ne dafay sàkku dee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu kenn mébét ci yéen dee, bu kenn mébét ci yéen dee. Loolu la yonent bi wax. Moo tax Yusufa dafa mébét bu koy Yàlla di rey na dee kay ci lislaam de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne bëgg naa dajeeg Yàlla, bëgg naa dajeeg Yàlla ci dee, Yàlla dajeeg yow de. Képp ku bëggut a dajeeg Yàlla, doo dajeeg Yàlla de. Saxaaba yi na ko: yow yonent bi, ñun kenn ñi mu ci dee, kenn ñi mu ci dee de. Mu ne déedéet, du lu ngeen ko teg, du maanaam mi ngeen ko teg. Jullit buy génn àddina, bu demee ba nga xam ne mi ngi waaji génn àddina, Yàlla daf koy wan taar boo xam ne ak teraanga yoo xam ne dafay sopp pour bëgg dajeeg moom de. Moo tax jullit buy dee ngay gis muy xulli ba di rek teen aj ba di rek bañ koo wàccee, ndax taar bi ko Yàlla wan. Waaw, moom lay xool ba tax mu sopp pour dajeeg moom de. Loolu la yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu fekkee yéeféer bi la nag, ku gëmul Yàlla, buy génn àddina, Yàlla daf koy wan mbugal mi nga xam ne moom la koy mbugal. Ngay gis rek muy gëmmu ba di de, muy gëmmu ba di fakk fatt bakkan yi. Noonu lay de melowoo. Ku ngeen ko gis rek, Yàlla nañu ci Yàlla musal, ngeen xam ne kooku texee di la de. Waaye nag bu ajee bët yi, xar-xaram bi di ñaq, xar-xaram bi di ñaq, boo ko gisee rek bakkan bi di ñaq, nga xam ne kii moom aljana la jëm de. Waaye boo gisee xar-xaram bi zone, bët ya xar gir ji, ñu xonq cur, bakkan bi fattu, gémmiñ ko aju, nga xam ne kii moom, Yàlla nañu Yàlla musal. Waaw waaw, ci melo woowu de. Noonu nag Yusufa nii mébét na dee ne yow Yàlla, Yàlla nag ma rey ma nekk di julli te Yàlla nag ma yégal ci saalihiina yi. Ñi ne dafa mébét rek, dafa sàkku rek pour dee ci gëm Yàlla, waaye du ne dafa sàkku dee de. Mu ñaan ñaan gi nag, bi mu koy ñaan, bi mu ko ñaanee, gannaaw gi mu ñaanee ñaan gi, semaine rek la Yusufa dund, daal di génn àddina. Bi mu waxee ne tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, bi mu ko ñaanee semaine rek la dund, gannaaw gi daal di génn àddina. Waaye ba muy génn àddina am na 120 at de, dundam sànkuwul. Bi mu génnee àddina nag, ñi werante fuñ koy suul, ñi suul ko ci dëkk bi nga xam ne moom la sancoon. Ñi suul ko fa, bañ ko fa suulee, dañuy gis ne fañ ko suul moom mooy gën a naat, moom mooy gën a naat, moo ëpp koom-koom, moo ëpp meñña. Mujj gi biñ gisee loolu, ñu ne ñi waxtaan, ñu ne daal buñ ko defee at mi ren fii, bu déwénee beneen at bi fee lañ koy suul. Noonu lañ doon def Yusuf, buñ ko suulee ci at mi ba ñi jot seen naataange, bu déwénee ñi sulli ko daal di ko suul ci beneen côté bi de. Mujj gi daal, maanaam boobu ci ngay déggee waliyu Yàlla yi, waliyu Yàlla bu tëdd ci dëkk rek, dëkk ba dana barke, dana dund. Bekkoor bu fa nee yëpp Yàlla da koy dindi de. Ngeen déggee ci loolu. Mujj gi nag ñu ne daal nañ waxtaan, niilu Misra bi nañ ko jël rek ñi def ko fi, nga xam ne ñun ñëpp ñoo koy bokk de. Ñi gas ci niilu Misra ci digg bi, ñi gas fa ut benn kees boo xam ne ñu ngi ko defaree marmar lañ ko defaree, marmar du yàqu, kees boobu du yàqu, mën naa dund junne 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 at. Ci lañ ko dugal, def ko fi, suul ko ci digg niilu Misra, fa lañ suul Yusufa de. Su boobaa dëkk bi yëpp man cee jot fi mu ne naataangi daal di matale dëkk bi yëpp, nga xam ne ñoom i neen ñoo ko bokk de. Noonu lañ ko def. Bi nga xamee ne nag Yusufa ngoog alayhi salaatu wassalaam, diggante Yusufa ak ba Firawna ak ba diggante Yusufa ak ba Muusa di ñëw di génnee bani Israila di leen yóbbuwaat Sham gañ dellu woon, gañ jóge woon, diggante boobu mën na 400 at.
Bi leen Yusufa di jëlee Shaam ñi ñëw di fekk si Yusufa ànd ak Yaquba di ñëw, booba doomi bani Israël ñi ngi toll ci 70. Waaye balee ni Moussa di génneewaat jëlee leen Misra di leen delloowaat Shaam seen dëkk, mën nañ 600,000 ak 70,000 de. Noonu lañ toll. Bi nga xamee ne nag Moussa mi ngi génnee bani Israël pour yóbbu leen Shaam, gannaaw ba mu bajanteeg Firawna comme niñ ko jàngatee, niñ ko jàngee woon. Bi muy dem rek Jibril dafa wàcc ñëw na ko, fekk Moussa jéem naa dem ba sonn, heure buy dem rek daal di gëlëm, du xam nu muy def. Jibril daal di wàcc, ñii ni ne borom xam-xam yi banu Israël ñoo ko wax, waaye li Sëriñ Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu nettali da wax ne Jibril moo wàcc ñëw ci Jibril, Jibril moo wàcc ñëw ci Moussa ne ko Yusufa dénkaane woon na ne ëllëg booy génn banu Israël bu ko fi, booy génn Misra bu ko fi bàyyi, na nga yóbbaale bàmmeelam Shaam, nga suul ko ci maamam yeeg baayam. Noonu nag Moussa ne ana kan moo xam bàmmeelu Yusufa bi, kan moo ko xam? Ñi laajte ba sonn kenn xamu ko. Ñu ne ko daal am na benn màgget moo xam ne mi ngi fi dund na 900 at, kooku daal moom rek moo war a xam bàmmeel bi de. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam daal di dem ci meer bu màgget boobu. Ba mu demee mu laaj ko ne ko bàmmeelu Yusufa laay laajte fan la nekk. Mi ne ko ci charte mooy nga delloo ma samay bët yi, nga ñaan Yàlla delloo ma samay bët yi ba pare nga delloo waat ma ma nekk di jànq, delloo waat ma ma nekk di jànq am 17 at. Boo paree nag mu dundaat 900 at soog a dee. Loolu daal boo ko nangoo mu wan la bàmmeelu Yusufa bi de. Mu bëgg bañ rek, Jibril wàcc na ko sa borom nee na nga nangu. Moussa ne ko nangu naa de. Ñu ne ko yóbbu leen ma ba ci niilu Misra, ñu yóbbu ko ba ci niilu Misra. Maire bi dem ba ci yàgg ne leen fii la nekk, fii daal la bàmmeel bi nekk, fii moom bu ngeen ko sullee rek da ngeen fi gis bàmmeel bi de. Yonent Yàlla Moussa Yàlla xamaloon na ko ismullaahil azam, mu jël etam wi rek daal di dóor. Bi mu dóoree rek wàqi rek fekk fa bàmmeelu Yusufa, daal di yenu ko jëm ak moom Sham de. Loolu moo tax bàmmeelu Yusufa mujj nekk Sham de, gannaaw ba mu nekkee ca niilu Misra de. Kon Yusufa ngoo. Kon nag moo tax mu ne tawaffani, Yàlla nga faat ma, musliman may aji jébbalu de, wa alhiqni, te Yàlla nag ma yéegal bi saalihiina, ci ñi yiw ñi de, ci darajaay sumay baay de. Cheikh Ibrahima Niass mu ne wala tawaffani, yaa Yusufa dafa ñaan ne tawaffani, Yàlla nga ma faat musliman may aji fannaaw jeex takk ci Yàlla ba nga xam ne du ma gisati dara lu dul Yàlla, Yàlla rek lay gis de, du ma gisati dara. Wa alhiqni, te Yàlla nag ma yéegal bi saalihiina ci baqaaw de, te gannaaw ba ma joxee ma fannaaw jeex takk, nag ma may baqaaw, may jëf farata yi, di bàyyi, di def li ma digal, di bàyyi tere yi de. Moo dégg Alquran damina tawaffani, Yàlla nga faat ma musliman may aji fannaaw, wa alhiqni, Yàlla nag ma yéegal bi saalihiina ci way baqaaw yi de. Yusufa ngoog alayhi salaatu wasalaam de, kooku mooy Yusufa. Buur ne zalika, loolu ñu tudd ci mbiram Yusufa, min anbaa'il ghaybi, aji nekk la ci soloy fàddu de. Nuuhi, def na wayu ko ilayka jëm ci yow Muhammad. Xisa Yusufa ngoog alayhi salaatu wasalaam. Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xisa baa ngi noonu, dañu ñoo la ko solo de, xamoo ko woon de. Wa maa kunta, nekk woon ladayhim fa ñoom, iz ajma'u, ba ñu dogoo amrahum mbir seen ci pexe, woom ñoom yamkuruuna dañu pexe de. Doo ko firee ba ñu booloo de, ba ñu dogoo nga koy firee, noonu la ko sëriñ bi firee. Yàlla loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii ñi la tuddal ci mbiram Yusufa mooy solo xibaar yi nga xam ne fàddu woon na la, xamoo ko woon de yow Muhammad de, ñun ñoo ko wax yu jëm ci yow. Xissa bi nag Yàlla nettali yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, tax na ñu bëri ci fóode yahudi daal di gëm de, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf leen nettali ci xissa bi loo xam ne sax ñoom xamuñ ko woon. Li tax banu Israila jugee Misra delluwaat Sham, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko leeral de, bu taxutoon loolu ñoom xamuñ ko woon de. Ak yu bëree bëree bëri bëri ci mbiri Yaquba ak Yusufa ak ay doomam banu Israil, bi ngeen ko nettali rek ñu bëri gëm nañ de. Kon xissa baa ngoog. Kon kanaa kay dégg ngeen li tax ñu ne ahsanal xasas. Xissa bi mooy xissa bu gën a, mooy xissa bu gën a rafet de. Kon dégg ngeen ko. Wa ma aktharu nnaasi, déet li ëpp ci nit ñi, ci ñooñ Màkka, walaw xarasta, doonte xër nga, xër nga ci seen ak gëm, bi mu'miniina, ñu di way gëm de. Waa Màkk boo xëree ci ñoom pour ñu gëm sax, ñoom duñ gëm de. Wa ma tasaluhum, deful laaj leen, wa ma tasaluhum, deful laaj leen, alayhi, ci jotal gi Alquran, min ajrin, ci yool de. In huwa, den moo Alquran, illa zikrun, de waar la, lil aalamiina, ñeel mbindeefi. Wa ka ayyin, bari na, min ayatin, ci kawteef, fis kawteef yi tegtale wéet ak Yàlla, fi samawaat, ci asamaan juróom-ñaar, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar, yamurruuna alayha, da ngeen janoog moom, wa hum, ñoom, mu'riduuna, way dëddu lañ, anhaa, walis ko de. Yàlla nag ne bari na ay kawteef yuy tegtale wéet ak Yàlla gi ci asamaan. Ngeen di gis ci kaw asamaan ay jant, weer, biddiw, lépp ngeen taw bi di fa wàccee, lépp ngeen fa guddeeg bëccëg di fa am. Loolu yëpp dafay tegtale wéet ak Yàlla gi de. Suuf si mu dëgëral ko, dëgëree ko 600 000 doj, dëgëree ko ngeen ci gas di ci tabax, di ko màbbal, di ci def lu nekk de. Loolu yëpp ay kawteef la yoo xam ne yéen a ngi janoog moom te yéen a ngi koy romb de, yéen a ngi koy dëddu, du ngeen xalam sax ci loolu, te loolu war ngeen cee xalam de. Yamurruuna alayha, da ngeen janoog moom, wa hum, ñoom, mu'riduuna, way dëddu lañ, anhaa, walis ko de. Wa maa yuminu, duñ gëm, aktharuhum, gën jaa bari ci ñoom, billaahi, ci Yàlla, illa wa hum, ndere ñoom, mushrikuuna, way bokkaale lañ de. Ñoom nag ñu bari duñ gëm lu dul seen gëm gi ña ngi koy bokkaale Yàlla de. Comme ña ngay jaamu këram, ña ngay def lu ne. Xam nga, labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, inna alhamda wal mulku wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Loolu lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal. Waaye ñoom labbayka la sharika laka lañ daan wax, illa sharikan lahu laka tamlikuhu wa ma malak. Ñoom loolu lañ doon wax de, ñu ngi lay wuyu te duñ la bokkaale lu dul bokkaale goo xam ne yow yaa ko moom te moomu la de. Xam nga loolu kenn xamul lan la. Moo tax seen jaamu Yàlla dañ ciy boole, ba seen gëm Yàlla dañ ciy boole bokkaale. Afa aminu, ndax dañoo wóolu, an taatiyahum, bu dikkaleef leen, gaashiyatun, mbugal gay aji muur leen, min azaabillahi, tukkee ko ci mbugalam Yàlla de. Aw taatiyahum, ika mu dikkal leen, asaatu, bés penc, baxtatan, ci mbetteel, wa hum, ñoom, laa yash'uruuna, deefuñ yëg ak waxtoom ba ñëw de. Qul, waxal yow yonent bi, haadihi, li lee, sabiliya, mooy yoon sama de, lii mooy yoon sama de, lii mooy yoon sama de. Ad'u, dana ma kii, ad'u, dana ma xoote, ilallahi, jëm ci diine Yàlla de, ala basiratin, ànd ak lay wu wér de, lay wu leer de. Ana man wa man tabi'ani, ma ana man wa man taba, dégg nga sax, wa man tabaani, ak képp ku topp na ma de, ak képp ku gëm ma de. Man nag lii mooy sama yoon, dinaa woote jëm ci diine Yàlla, ànd ak ci lay wér ak mboolem ñi ma topp de. Wa subhanallahi, tudd na ma sell ak Yàlla. Wa ma ana, den man, minal mushrikina, may bokk ci way bokkaale ñi de. Wa ma arsalna, musuñoo yónni, min qablika, ci njëkk sa, illa rijalan, ndere góor, yuuxaa, def na wax yu, ilayhim, jëm ci ñoom de. Ñu ne nag, Yàlla di tax du yónnee yonent bu jigéen nangam ak nangam. Yàlla ne ñun mosuñoo yónni benn yonentu lu dul góor lañ koy def de. Yonentu buñ mos a yónni daal góor lañ def, yonent bu jigéen masta am de. Min ahlil qura, ci ñooñ dëkk ñendi yi, ci ñooñ dëkk yu mag yi de. Yonentu buñ yónni nag ci dëkk yu mag yi lañ koy yónni. Dëkk àll baadiya Yàlla mos cee yónni ab yonentu, waaye ci dëkk yu mag yi rek lay yónni yonentu yi de. Ndax ñaareel dëkk àll, ñi fay dëkk seen xel yi dafay wàññeeku, niñ mën a jëflaan, niñ war a jëflanteeg nit ñi duñ ko man. Loolu moo tax Yàlla bu yónni yonentu rek ci dëkk yu mag yi la ko yónni, ci ville yi la ko yónni, waaye du ko yónni ci ab àll mukk de. Noonu tamit Cheikh Ibrahima Niass nee na xalifa Yàlla bu koy Yàlla di yónni ci dëkk yu mag yi la ko yónni de, waaye du ko yónni ci ab àll de. Afalam yasiru, kanaa doxuñu ñoom Màkka fi, ñoom waa Màkka, fil ardi, ci suuf, fa yanzuru, tañ xool, kayfa kaana, naka nekkee, aqibatu alladina, mujjeeg ñi nga xam ne, min qablihim, aji nekk leen ci njëkk seen de. Bañ weddee Yàlla, dañ leen a xalak de.
Wala daarul axirati, kër ak àllaaxira te mooy aljana, xayrun moo gën, lillazina ñeel ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ de. Afalaa taaqiluuna, lu tere ngeen xelu yéen waa Màkka ba gëm de? Hatta iza stay asa, dem ba naago arrusulu yonent yi, wa zannu te ñu wóolu ñoom yonent yi, annahum naka ñoom qad kuzibu weddeef na leen, weddeef na leen, ndax xaar nañ mbugal bi ba sonn, ñi ne ñëwul seen nit ñi wax leen ne leen yéen yonent yi da ngeen doon fen rek, waaw nangam ak nangam de. Waaye doo ko firee qad kazzabu, bàyyi mu ne loolu ñu ngi ciy muslu Yàlla, ndax boobaa yonent yi buñ xaaree mbugal ba ñëw yonent yi, boo ko firee qad kazzabu kon yonent dafa mel ni yonent yi ñoom ñoo dem ba ci yàgg ñu ne Yàlla daal day fen nangam nangam, yonent yi dañuy fen, lañu Yàlla digoon yëpp dafa ko déedéet. Moo tax qad kuzzibu nga koy jàngee de. Jaawum dikkal leen nasruna, ñi ne aay ju jëfee firi gi sonal borom xam-xam yëpp a ngi noonu de. Jaawum dikkal na leen nasruna ndimbal suñu, fa nuxyi fa nun ji danañu musal man nashaaw ku ñu soob de. Wala yuradu defa delloo baasuna mbugal suñu anil xawmi ci nit al mujrimina ñi di way bokkaale de. Laqad kaana nekk na fi xasasihim cig solo seen ñoom yonent yi ibratun xalam li ulil albaabi ñeel borom xel yi sell yi de. Maa kaana nekkul jila alquran xadisan di solo yuftara boobu dund na ko de, wala yuftara boobu fent na ko. Alquran ji du loo xam ne yonent yi moo ko fent de, walakin lu fi nekk nekk na ci dëgg, nekk na ca tasdiq alladina dëggal ak la nga xam ne bayna yadayhi nekk na ci kanamam ci ay téere, wa tafsila ak biral, wa tafsila ak leeral kulli shay'in lépp lépp de, wa hudan te muy ñu tukkee koo ci réer, wa rahmatan te yërmande li qawmi ñeel nit yuminuuna ñoom daneen gëm de. Sootu Raadu saaru mano makkiyatun ke jóg Makka la de. Illaa wala yazaalu alladina kafaru laaya wa yaqulu alladina kafaru lasta mursalan laaya aw madaniyatun illaa walaw anna qur'anan ayatayni arbaun ñeent la wa arbaun ak ñeent wa arbaun ak 40 ayatan ci kaw teew de. Bismillahi sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi kay aji yërëm mboolem jullit ci àllaaxira. Alif laam miim raa, alif laam miim raa. Walaahu Yàlla alam mooy aji xam bi muraadi ci lim nam mo ci alif laam miim raa de. Tilka yooyu la aaya ayatul kitaabi mooy aaya alquran. Walladi ak la nga xam ne ak unzila wasaleef nañ ko ilayka jëm ci yow mi rabbika tukkee ko ci borom sa alxaqu muy aji dëgg de. Liñ wàccee ci yow it dëgg la koo xam ne ci Yàlla la jógee de. Walakin waaye lu fi nekk aksara naasi gën jaa bëri ci nit ñi laa yuminuuna gëmuñ lool de. Allahu Yàlla allazi mooy buur ba nga xam ne rafaa yëkkati na asamawaati asamaani juróom-ñaar taraw naa da ngeen janoog moom bi xayri amadin ci lu dul keno de. Yàlla moo bind asamaani juróom-ñaar, yéen a ngi nii di janoog moom te amul benn poto bu ko téye de. Yàlla moo def loolu de. Summa stawaa topp mu jublu alal arshi ci arash, jublu ba Yàlla ci moom de. Wa saxara tam tàggat ashamsa jant wal xamara ak weer kullum képp ci ñoom ñaar ñooñu yajri dana mu daw ci fulagam de li ajalin ba ci dig musamman ba di buñ tudd te mooy pencam Yàlla de. Yu dabbiru def na dogal, yu dabbiru def na atte al amra mbir yi, yu fassilu def na biral laayaat yi tegtalam kàttanam la'allakum ndax yéen waa Màkka tuuqinuuna ngeen hóolu bi liqaa'i rabbikum ci dajeeg borom seen ci dëkk de. Woo moom alladi mooy buur ba nga xam ne madda tàllal na al arda suuf wa jaala tam def fiyaa ci suuf rawaasiya ay doj de. Mu def ci suuf ay doj. Yàlla bind suuf, xam nga suuf si bu ko suuf si géej gi moo ko téye, géej gi moo ko téye. Yàlla bu bindoon suuf téewul ko, dafa dëgërul ko, kon dëkk ak doomu aadama ci kaw suuf dana jafe lool, dana métti ci ñoom. Waaye nag bi mu ko bindee daf koo dëgëral 600,000 doj de, moom la ko téye dëgëree ko pour ñu mën cee dëkk de. Wa anhaaran ak i sewnde, wa min kulli samaratin ak bépp ak képp ci ak bépp meññet de. Yàlla bind bépp meññet de. Jaala def na fiha ci meññet ya zawjayni ñaari xeet, isnayni ñetti ñaar de. Mu bindal leen ay meññet, meññet yi saf suukar, meññet yi weex de. Yàlla moo leen defal loolu de. Yuxshi dana muur al-layla guddi, annahaara bëccëg de. Dana def guddi léeg-léeg guddi gi ñëw lëndëm lool, ñi toog ba ci yàgg rek guddi gi dem, bëccëg daal di ñëw de. Léeg-léeg it bëccëg daal di ñëw leer nañ, ñi toog rek guddi ñëw ak lëndëmam de. Ne fi zalika naka nekk na ci loolu ñu tudd laayatin tegtal yi tegtale wéetam Li qawmin ñeel nit yatafakkaruna, ñoom daneen xalam de. Wa fil ardi aji nekk la ci suuf qita'un ay pàkk yey aji wuute de, mutajaawiratun yey aji taqaloo de. Yàlla tamit defal leen ci suuf si suuf soo xam ne léeg-léeg nga gis suuf yoo xam ne pàkki suuf yoo xam ne dañoo suuf su neex la, suuf su teel la. Nga gis suuf yoo xam ne dafay saf xorom de. Nga gis suuf soo xam ne loo ci bàyyi dana sax, dana meññi. Nga gis suuf yoo xam ne lépp loo ci saxal du meññi, du sax de. Lépp loo ci ji du meññi, du sax de. Loolu yëpp Yàlla moo leen ko defal de. Wa jannaatun ak i tool min a'naabin ci genam wa zar'in ak i mbay wa naqilin ak tàndarma sinwaanin ay mbokk wa gayri sinwaanin ak judul ay mbokk. Tusqaa def na nandal leen bi maa'in ci taw waahidin badi waahidin badi benn de. Wa nufaddilu danañu gënal baada leen ne ala baadin ci yenn fii ukulin ci lekk. Yàlla def meññet yi nekk meññet mu tee mu ne meññet yi meññet yu wex xatt doo ko mën a lekk de. Inna fi daalika nekk na ci loolu ñu tudd laayatin tegtal li qawmin ñeel nit yaqiluuna, ñoom danañ seetantale. Wa in taajab ndem yéemu nga yow Muhammad ci weddi giñ lay weddi la ñeel la ko weddi giñ lay weddi ñeel la ñoom yéeféeri. Fa ajabun kéemtaan kay xawluhum mooy wax seen mooy wax gi ñuy wax di weddi dekki li ñuy wax naan a ida kunna ndax nekk nañ turaaban di suuf innaa naka ñun la fii xalqin way nekk leen ci bindi jadidin ngay aji le yees de, jadidin ngay aji bees de. Ñoom kay weddi gi ñuy weddi gi ñu lay weddi nii ba yow loolu bu mu la yéem de. Ñoom kay li la war a yéem mooy liñ naan ndax buñ dee daneen dekkiwaat nangam ak nangam, loolu la ñuy wax de. Ulaayika ñooñu la gaay alladina mooy ñi nga xam ne kafaru weddi nañ bi rabbihim ci borom seen de. Ñooñu weddi dekki mooy ñi nga xam ne weddi nañ seen borom de. Ulaayika ñooñu la gaay al aghlaalu gax ya fi a'naaqihim aji nekk lañ ci loos seen de. Ñooñu pencam Yàlla dañuy takk seen ceeni ay dañuy takk seen doq yi ay chaîne de. Ulaayika ñooñu la gaay asxaabu naari ñooy waromi safara de, hum ñoom xaaliduna way bel lañ fi a ca jooju la safara de. Ña ngay wax yonent bi di ko yëjji ne ko mbugal mi na gaaw kay, mbugal mi ñu wax na gaaw. Buur ne wa yastaajiluunaka wa yastaajiluunaka danañ la yàkkamti loola bi sayyi'aati ci mbugal mi qabla alxasanati njëkk yërmande ga de. Ñoom ñi ngi wax ne mbugal mi na gaaw a ñëw, mbugal mi na ñëw, mbugal mi ñëw, loolu lañ lay wax de. Waqad xalat te dawee woon na min qablihim ci njëkk seen almasulaatu xeeti mbugal ya de. Xeeti mbugal ñi weddoon seen yonentu mbugal nañ leen xeeti mbugal, ñii dañ leen a màbbal, ñii dañ leen a xaaju ñi dee, ñii dañ leen a alak ci géej, ñii dañ leen a def lu nekk de. Wa inna rabbaka naka borom sa la zu magfiratin borom bala linnaasi ñeel nit ñi ala zulmihim ànd ak tooñ seen de, ànd ak tooñ gi ñuy tooñ Yàlla yëpp, Yàlla borom bala ñeel nit ñi de. Wa inna rabbaka naka borom sa la shadidul iqaabi aji tarlu mu ci mbugal. Bàyyi mi ne ko emoon ne borom bala rek kon jaam bi dana naagu, waaye mu teg ci shadidul iqaab pour jaam bi mën a ragal de. Wa inna rabbaka naka borom sa la shadidul iqaabi aji tarlu mu ci mbugal ñeel ko mooy de. Wa yaqulu dana wax alladina ña nga xam ne kafaru weddi nañ lawlaa unzila lu tere wasal alayhi ci Muhammad ayatun kaawteef mi rabbi tukkee koo ci boromam de. Niki eti Musa wala moo ñu ko wax, niki loxo la moo ñu ko wax, niki gëlëm ak saaliw gi moom moo ñu ko wax de. Lu tax lu tere Yàlla wàccee ci moom kaawteef de? Innama bu na ko innama anta naka yow munzirun aji waare nga rek de, yow aji waare nga waaye indi kaawteef yow loolu waru la de. Wali kulli qawmin aji nekk la ñeel bépp xeet haadin yonentu bay aji xoote jëmee leen ci Yàlla de. Yaa xeet wu nekk nag Yàlla defal na leen yonentu boo xam ne moom moo leen woo jëmee leen ci Yàlla de. Mi ngi noonu. Kon nag yonentu bu nekk rek, xeet wu nekk rek am na yónent, am nañ seen yonentu bu leen oo jëmee leen ci Yàlla. Yonentu yi daal di puukaree ci ñoom de. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na ngeen takkante ndax ngeen jurante, ndax pencam Yàlla mboolem yonent yi mu ëpp leen mbooloo de. Yonent bi wax ne Yàlla jubal sa loxo kenn mu dugg ci lislaam moo gën mboolem gàtt yu xonq yi de. Yonent bi kon nag jubal kenn mu dugg ci lislaam dafa mel ni dolli nga ci xeetu yonent bi dara, loolu da nga koo teralee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Moo tax jullit ñi nga xam ne ñi ngi góorgóorlu di dugal nit ñi ci lislaam, loolu liggéey bu rëy la Boo xam ne ñi ngi koy defal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Takkante yi ñuy def tamit, jullit bëri jabar jullit, loolu dafa baax, ndax boo bëree jabar da ngay am ay doom, doom yu bëri. Su boobaa pencam Yàlla buñ demee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a puukaree ci kaw yonent yi de, ndax pencam Yàlla yonent doo bëgg yonent yëpp moom moo leen ëpp mbooloo de, te loolu mooy am sax. Moo tax mu ne ni ngeen takkante ndax ngeen jurante de, waaye am ci benn jabar rek, su boobaa da ngay néewi ay doom, rawatina ci jamono ji ñu toll. Jigéen ñi juratuñ, góor ñi gaaw nañoo tele de, nangatuñoo jur. Ñett rek buñ ko amee def nañ planification, def nañ ko, pare nañ ci. Góor ñi gaaw nañoo tële, lu ko waral mooy lekk yi bon ñuy lekk. Kon nag boo bëggee bokk ci ñi nga xam ne yonent bi daf leen di tiitaroo, na ngeen di takk jabar de, benn rek baaxul. Yonent bi nee na na ngeen takk ndax ngeen bëril ay doom, sama xeet bi bëril ay doom, pencam Yàlla ma puukare woo ci kaw yonent yi de. Loolu moo tax Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu wax na ne gëñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan bi ci loxoom la nekk, bu ma wóoroon ne, bu ma xamoon ne, bu ma xamoon ne benn waxtu rek moo ma dese ci àddina, mu wóor ne ma ci bu ma ci takkee jabar, jabar ji ëmb, kon ma takk ko de. Benn waxtu rek bu ma dese woon ci àddina, mu wóor ne bu ma ci takkee jabar ànd ak moom rek mu ëmb, kon ma takk jabar de. Kon takk leen, ñi mën a takk nañ takk, benn rek baaxut. Allahu Yàlla, Yàlla mu dana mu xam maa taxmilu lu def ne ëmb ko. Kullu unsaa, bépp jigéen de, Yàlla nag xam ne bépp jigéen lu mu ëmb, Yàlla xam na ko de, ndem góor la wala jigéen la, kenn la wala ñaar la wala lu dul loolu, Yàlla xam na ko de. Ku nekk la mu ëmb rek Yàlla xam na ko de. Wa ma taxiidu, ak la dana wàññeeku, al arxaamu, ruumu yi de, lay wàññeeku ci ruumu jigéen ñi, Yàlla xam na ko de. Wa ma tasdaadu, ak la dana dolleeku, loolu yëpp Yàlla xam na ko de. Wa kullu shay'in, bépp lëf, bi miqdaarin, aji nekk la ci kemam, indahu fa, bi miqdaarin, aji nekk la ci kemam, indahu fa moom de. Yàlla nag lépp lu jigéen ji ëmb, moo xam jigéen góor la ëmb wala jigéen la ëmb wala benn doom la ëmb wala ñaari doom la ëmb, loolu yëpp Yàlla xam na ko de. Médecine dem na ba nga xam ne jigéen bu ëmbee rek, bu dee góor la dana ko xam, dana ko xam, fekkee jigéen la dana ko xam. Bu defee échographie lañ koy tuddee xawma, bu ko defee rek danañ ko xam. Waaye li Yàlla bàyyi mi ne loo xam ne nag docteur yi duñ fa àgg mukk, mooy Yàlla bay mëniw yi di rot ci ruum ak jigéen bi rek, mëniw bi toqal mëniw, toqantal mëniw, Yàlla xam ne ne góor la wala jigéen la. Loolu moom médecine xamu ko de, te du ko xam mukk. Loolu ci xam-xamum Yàlla bala ne. Jigéen nag lum ëmb rek Yàlla xam na ko de. Gën ji néewi lamut mooy 6 weer. Gën ja bari, gën ja mat mooy 9 weer, wala at, wala 2 at, wala 3 at, wala 5 at, wala ba 12 at. Jigéen da koy ëmb. Doom bu juddoo ci 6 weer dana dund, dana baax. Bu juddoo ci 7 weer dana dund, dana baax. Bu juddoo ci 8 weer nag du dund de, day manqué. Jigéen bu am doom ci 8 weeram rek, doom ji day dellu de, du mat. Waaye nag 6 weer moom, jigéen ju ci am doom mën naa dund, mën naa mucc. 7 weer noonu it la ca gën a mat nag, te ñun moom lañ gën a xam, mooy 9 weer de. Waaye emul foofu rek, jigéen dana ëmb 2 at, ndax Imam Malik yaayam ëmb na ko 2 at. Imam Malik muy ilimaani ngéer wi, yaayam ëmb na ko 2 at. La bàyyi di wax ne Malik aqama fi batni ummi sanatayni kaamilatayni. Imam Malik Yàlla Imam Malik 2 at la ko yaayam amul ci biiram bi de. Imam Malik nee na xam naa benn jigéen boo xam ne ëmb na 12 at, ñetti doom, ñetti doom bu nekk, doom bu nekk mi ngi la ëmb 4 at de. Doom bu nekk rek 4 at la la ëmb. Am na benn fóode hadis bu ñu doon wax Harim, kooku yaayam ëmb na ko 5 at, bi mu juddoo dafa génneale sikkiñ, moo tax ñu tuddee ko Harim màgget mi. Kon nag ëmb emut ci 9 weer rek de, jigéen mën naa ëmb at. Te léeg-léeg rek bi nga kii ëmbam bi yàgg na trop, at mi ngi nii kii moom wala nga gis ñaar ñoo xam ne dañoo takkante bees, am 6 weer rek am doom. Ñii ku xamut ñaaw njot daf naan kii laal na ko bu yàgg laata mu koy takk, 6 weer rek mu am doom. Fekk ma ji jigéen mën naa am doom ci 6 weer rek. Kon yooyu yëpp léeg-léeg ñi xamut moo tax ñuy jaarale loolu daal si yooyu, pour léeg-léeg ñi gis ku takk rek yàggu rek doom juddu si ñu naan kii nangam ak nangam. Fekk jigéen dana ëmb ci 6 weer rek, doom ju ci juddu dana dund. Moo tax Yàlla nag xam na loolu yëpp de. Moo tax mi ne Allahu bu Yàlla mu dana moo xam maa taxmilu dana ëmb kullu unsaa bépp jigéen, wa maa taxiidu ak la dana wàññeeku arxaamu rumu yi de, wa maa tazdaadu ak la dana dolleeku de, wa kullu shay'in bépp lépp bi miqdaarin aji nekk la ci kem indahu fa moom Yàlla subhanahu wa taala de. Aalimul xaybi mooy aji xam ak fàddu, wa shahaada teg teew, alkabiru mooy aji mage, almutaali mooy aji not ay mbindeefam de. Doo ko firee kawe ba tey da nga koy abal firi almutaali mooy aji not ay mbindeefam. Sawaun minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi. Wàcc na ci ñaari Quraysh ak ñaari Saqifa. Ñaari Saqifa yi, ñaari nit ñu dëkk Saqifa ak ñaari nit ñu dëkk Quraysh. Ñaari Saqifa yi dañoo toog di jëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari Quraysh ne leen wax leen nànk, ndax bu ngeen waxee bu baax Yàlla am ñi da koy dégg wax ko ko, wax leen nànk. Ñaari Saqifa yi ne ana Yàlla am ñu ne nekku fi. Ñaari Quraysh ne leen nekku fi, waaye bu ngeen waxee daal leneen ko dégg, dana ko dégg wax ko ko. Ne leen su fekkee nekku bi te buñ waxee nànk mu dégg ko, kon buñ waxee nànk mu dégg, kon buñ waxee ci kaw it mu dégg ko de. Buñ waxee nekkul te buñ waxee ci kaw mu dégg ko, kon buñ waxee nànk it mu dégg ko de. Buur nag daal di wàccee laaya ji ne sawaawun aji yemoo la minkum ci yéen, man asarra ka biral, man asarra ka mbootal na, ka yelu na alqawla wax, wa man jahara ak ka biral na bii ci moom de. Moo xam nga biral, moo xam nga yelu, loo mën a wax rek Yàlla xam na ko de. Wa man huwa ak ka moom mustaxfin aji nëbbu la, aji suturu la, aji nëbbu la bi layli ci guddi, wa saaribun aji dox la mu bin nahaari ci bëccëg de. Moo xa ak képp koo xam ne yaa ngi dox guddi, la ngay dox guddi yëpp Yàlla xam na ko, la ngay ay kuy dox bëccëg it Yàlla xam na ci li nga ne de. La mu ñeel na ko moom kan mooy ki biral wax ak ki yelu wax ak kiy dox guddi ak kuy dox bëccëg. Muaqibaatun malaaka yee aji wattu ko de. Muaqibaatun malaaka yee aji wuutuwante. Dégg nga, muaqibaatun malaaka yee aji wuutuwante de. Min bayni yadayhi fa kanamam, wa min xalfi ak ca gannaawam de. Yaxfadunahu daneen wattu ko min amrillahi ci ndigalal Yàlla. Mi ne nag doomu aadama bu nekk am na 8 malaaka yoo xam ne ñoom ñoo lay wattu ci guddi gi ak bëccëg gi de, ñoo lay wattu de. Ñeent yi dañuy ñëw buñ jullee fajar ba pare lañu, buñ jullee suba la ñuy ñëw. Ñoom ñoo lay wattu, di la wattu, di ànd ak yow, di ànd ak yow, lépp looy def daneen ko xam, daneen ko bind, di ànd ak yow ba timis. Ñoom ñi yéeg, yeneen ñeenti malaaka yi daal di wàcc de. Kon doomu aadama bu nekk 8 malaaka ñu ngi koy wattu suba ngoon de. Malaaka yooyu nag ñoo koy wattu de. Inna Allah naka Yàlla laa yuxayyiru soppitimu maa bi qawmin la nekk ci ay nit ci xéewal de, hatta yuxayyiru ba te ñu soppi maa bi anfusihim la nekk ci bopp seen de. Yàlla nag du soppi xéewal gi mu jox jaam feeg jaam yi soppi wuñ ñoom de.
Wa iza araada Allahu, ndem na mu ne Yàlla, bi qawmin, ci aw nit, suu an mbugal, fala marada, déet ak delloo la wu ñeel ko de. Gis nga malaaka yooyu nag di la wattu, ak luñ la mën a wattu wattu wattu, bu la Yàlla bëggee def dara, malaaka yi mënu ci dara, ñoom dañuy aniya bàyyi Yàlla def li mu bëgg def de. Ndax mooy buur bi moo tax bu bëggee ci jaamam dara, ñoom dañuy aniya bàyyi bu mu def dara. Seydina Ali ibn Abi Talib, ba mu nekkee di amirul muminin nekk ci Kuufa, benn bés dañ koo gis muy dox moom kenn rek, muy dox moom kenn jub mbooloo ma. Ba mu ñëwee rek mbooloo mi ne bismillah, yow Seydina Ali ni nga nekkee buur nekk amirul muminin, noonu ñu ngi lay wër, noonu ñu bonee, mën nañ laa faagagal, bett la, jam la de. Mu ne déedéet, Yàlla wax ne lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfi yaxfaduna min amrillah. Yàlla nee na juróom-ñetti malaaka yi ñu ngi may wattu de. Kon nag kenn mënulu ma dara, waaye nag mbugal bu bëggee ak ci man loolu moom malaaka yi mënuñ ci dara. Wa maa lahum, de di ñeel leen, min waalin, aji tere leen ndimbal, min duni, ku dul moom Yàlla de. Huwa alladi yurikumul barqa xawfan, kooku lu ko wasal wàcc na ci Amir Ibnu Tufayl ak ku ñuy wax Arbat. Ñoom ñaar dañoo Amir dafa wax ne Arbat nañ ànd ci yonent bi, dama ko bëgg rey. Bu ñu àndee daal yow nga toog di waxtaan ak moom rek, di waxtaan ak moom, muy waxtaan bu demee ba fàtte rek man ma door ko jaas mu dee. Ñoom ñaar ñi ànd, biñ demee Arbat daal di téye jaas yi taxaw ci gannaaw yonent bi. Amir kon téye jaas yi taxaw ci gannaaw Arbat, toog di waxtaan ak yonent bi rek, di waxtaan ak yonent bi. Mu waxtaan ci yàgg, waaye jàng koy piis rek, di ko piis nan ko door ko door ko, waaye ji taxaw fi mu taxaw de. Ba Arbat pare nag ñi génn dem, ñi génn mi ne ko maa ngi lay piis rek pour nga door ko mu dee. Mi ne ko min da man daal bu ma taxawee sama jaas yi dafa woo koŋ, sama loxo bi mënumaa yëkkati jaas, sama loxo bi dafa woo koŋ. Yonent bi daal di wax Anas ne ko demal nga oo Amir ne ko mu uyu si ma. Anas daal di génn ne ko Amir kaay uyu yonent bi, mu bañ. Mu ñëwaat ne ko oo naa ko waaye yonent bi demal nga oo ko, mu dem oo ko mu bañ. Yonent bi ne ko demal nga oo ko, mu dem oo ko ci ñetteel yoon mu bañ. Ni Anas tourné tourné rek benn manu dënn daal di wàcc ci kawam ci digg bëccëg, te du jamonoy nawet, du jamonoy dara, ñëw rek daanu ci kawam mu dee de. Ba mu ñëwee yonent bi wax ko ne ko loo gis, mu wax ko ko. Mu ne ko waaw de, moom lay buur di wane woo moom alladi mooy buur ba nga xam ne yuriikumu dana mu wan leen albarqa mela xawfan ngir ragal wa tamaan ak yaakaar de. Wa yunshi'u dana mu sos as-saxaaba niir as-siqaala gay aji diisam ak taw. Wa yusabbihu def na sabal ar-ra'du, raadu de, raadu mooy malaaka bi nga xam ne moom lañ wakiil niir bi, moom moo koy màng di ko yóbbu de. Moom nag waxtu nekk ma ngay sabbal Yàlla, subhanallahi wa bihamdihi, moom rek lay sabbale Yàlla. Mi ne def na sabbal Yàlla bihamdihi ci santam, wal malaikatu booba malaaka yi ñi ngi sabbal min xiifati ngir ragal Yàlla de. Wa yursilu dana mu yónnee as-sawaa'iqa manu, fa yusibu dana jotal bihaa ci manu googu man yashaa ko mu soob de. Te jotal wàccee na ko ca kaw, waaw, ca kaw Amir Ibnu Tufayl mu dee de. Wahum ñoom yu jaadiluna daneen xuloo fillaahi ci Yàlla, wa moom Yàlla shadidul mihaali aji tar la moo ci kattan de. Lahu ñeel na ko moom Yàlla daawatul xaqi, woote bay aji dëggu de, te mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wax leen ko. Walladina ña nga xam ne yadoona dañuy jaamu min duni lu dul moom, laa yastajibuuna deful wuyu lahum ñeel leen bi shay'in ci dara de. Ñi nga xam ne nag ñi ngi jaamu leneen lu dul Yàlla, ñoom la ñuy jaamu noonu du leen wuyu de. Illa kabasiti kafay, illa kabasiti kafay, ndere wuyoo aji tàllal ñaari tenqam de, ilal maa i jëm ci ndox, li yabluga ngir na jotal faawu gémmiñ gi de. Wa maa huwa de moom bi baalighi muy aji jotal de. Mu ne daal xam nga kuy jaamu Yàlla moom heure bu ooyee Yàlla, Yàlla uyu ko. Waaye jaamu ko te xërëm bi nu mel ci bu ooyee xërëm bi nu mel, mi ngi mel ni waaye joo xam ne dafa ñëw ba ci pind teen bi mu taxaw fa. Bi mu ñëwee sëgg ci teen bi yoor loxoom ne na ndox ñëw, kooku lum fa yàgg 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 ndox du ñëw ndax amul baat. Kon nag jaamu ko di xërëm noonu la mel de. Wa ma du'aa'ul kaafiriina, déet jaamoo way weddi ña, illa fi dalaalin, ndere aji nekk la ci sànku de. Ñi nga xam ne yéeféeri la ñuy jaamu seen xërëm yooyu yëpp, Ci sànku rek lañ nekk de. Wa yasjudu def na sujootal lillahi ñeel Yàlla man fi samaawaati la nekk ci asamaan juróom-ñaar wala rek suufi juróom-ñaar de. Tawan ci coobare ni ki julli ñi de, wa karhan ak manante ak forcé ni ki naafeq yi. Wa dilaaluhum ay ker seen dañuy sujootal Yàlla bil xuduwi ci lal, bil xuduwi ci suba wala asaale ngoon de. Ñoom nag yi naafeq ak yéeféer buñ bañee sujootal Yàlla, seen takkandeer yi moom waxtu ne mi ngi sujootal Yàlla, ndax bu jaaree nii takkandeer bi jaar nii de, heure bu jaaree nii takkandeer bi moom mi ngi jublu penku di sujootal Yàlla de. Qul waxal yow Muhammad, ma rabbu samawati kan mooy borom asamaani juróom-ñaar wala de, yow qul waxal yow Muhammad ñeel say nit, ma rabbu samawati an mooy kan mooy borom asamaani juróom-ñaar wala de suufi juróom-ñaar de. Qul waxal laaw Yàlla buñ ko tontu de, ndax tontu leneen lu dul moom newu ko de. Yàlla rek mooy borom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Qul waxal afataqasum ndax da ngeen di jaamu ndax min duni lu dul moom awliya ay këram de, laa yamlikuuna moom tuñu li anfusikum ñeel bopp seen, li anfusihim ñeel bopp seen nafaan njëriñ wala daran du caageen lor de. Qul waxal hal yastawi ndax def na yemoo ama aji gumba wal basiroog aji gis, mooy jullit kéeféer ndax jullit beeg yéeféer ndax dana yemoo? Maanaam duñu yemoo mukk de. Am hal tastawi ndax dana yemoo azulumaatu lëndëm ya wa nuur ak gëm Yàlla de, du yemoo de. Lëndëm mooy kéeféer, leer mooy gëm Yàlla de. Am jaalu ndax dañuy def lillahi ñeel Yàlla shuraka bokkaale, xalaqu bind nañu, bind nañ ka xalqi yi kem bindam, fa tashaaba te nuroo al xalqu bind alayhim ci ñoom de. Mi ne ndax ñoom dañoo defal Yàlla, ndax ñoom seen xërëm yi, ndax ni Yàlla bindee ñoom bindee nañ ko, ndax ñoom ni Yàlla bindee ndax bindee nañ ko de. Kon nag gannaaw maanaam tontu bi mooy déedéet, bindee wuñ ni Yàlla bindee. Kon nag li tax kon ñiy bokkaale gi ñiy bokkaale Yàlla ci jaamu gi, kon kay waruñoo bokkaale Yàlla ci jaamu gi de. Kon Yàlla rek lañ war a Yàlla mu bind moom rek lañ war a jaamu de, xërëm yi binduñ dara de. Qul waxal allahu Yàlla xaaliqu kulli shay'in mooy aji bind lépp de, wa moom alwaaxidu mooy kenn, alqahaaru mooy aji not ay jaamam de. Yàllaa ngi indee ci léeb ci alquran de. Anzala wàccee na mina samaay tukkee ko ci asamaan maan taw de, fa saala tam yol awdiyatun ay xur de, bi qadriha ci kem ak feesalam de, fa tamala tam yenu as-saylu yol ndel zabadan purit rabiyan muy aji kawe de. Wa mimma tuqiduuna Allah def na taal ko alay ci moom fi naari ci safara de, ibtigaa hilyatin ngir sàkku takkaay yee aji rafet, aw mataayin wala ay bool de, zabadun purit mislu kemam. Mu ne Yàlla ñuy misaal dëgg ak nar ak fen. Mi ne nu mel, mi ngi mel ni Yàlla ji daal di wàccee taw, taw bi jógee ko ci asamaan, taw bi rëy lool, nga gis nag fuurit mi nekk ci kaw ndox mi noonu, mbalit yeeg bant yeeg yooyu yëpp nekk, da ngay gis mu nekk ci kaw, dafay mel ni moom moo nekk ci kaw, doo gis ndox mi, daf koy muur ba doo gis ndox mi. Mais dëgg ak fen noonu la mel. Boo gisee fen da ngay gis mu jël mu nekk ci kaw, moom rek ngay gis, moom rek ngay gis de. Waaye yàgg-yàgg mi ne boo toogee tuuti rek dootoo gisati fuurit bi, ndox mi rek moo fay des de. Mooy fen lum yaatu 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 yaatu, lum bëri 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 doole moom fen ak lum am bayre bayre, xaaral tuuti rek léegi tey rek mu dañ de, fen moom du yàgg mukk de. Mi ne wala comme tëgg bi nga xam ne mi ngi defar urus, buy lakk, buy togg urus bi di ko ruyal pour def ko ay jaaro, ay takkaay, ay nangam, da ngay gis fuurit bi day nekk ci kaw, waaye matière bi ñu soxla yëpp ci suuf lay nekk, doo ko gis de. Mi ne fen ak dëgg nag noonu lay mel de. Wala yow mi mënta dégg lool, mi ngi mel ni ataaya bi, yow muy naan ataaya, bu ñu la indilee kaas ataaya da ngay gis fuurit ba nekk ci kaw, waaye boo tegee tuuti rek da ngay gis fuurit bi dootoo ko gisati de, ataaya bi rek nga fay gis de. Dëgg ak nar nag noonu la mel, dëgg lum feeñ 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 du yàgg de, day mujj daal di naax saay de. Moom la Yàlla di wax de. Waa mi ne fa anzala wàccee na mi ne samaay tukkee koo ci asamaan maa an taw, fa saala tam yola awdiyatun ay xur bi qadrihaa ci kemam, ñoo fa tamala te yenu asaylu yondel zabadan furit mi de, rabiyan mi aji kawe, wa mimma tuqiduna aji, wa mimma tuqiduna, wa mimma aji nekk la ci la nga xam ne tuqiduna da ngeen taal alay ci moom fi naari ci safara de, ibtiqaa hilyatin ngir sàkku takkaay de, Aw mataa in iki yóbbul de zabadun muy puuri misloo kemam. Kazalika na ko noonu ñi def ñi tuddee loolu. Yadribu llahu lay def Yàlla alxaq dëgg wal baatil ak neen de. Noonu la Yàlla di def dëgg ak neen. Dëgg ak neen noonu la de. Toujours da ngay gis fen bi nekk ci kaw feeñ nangam ak nangam fas lool, waaye nag dëgg rek mooy mujj de. Fa amma zabadu ndaal furin mi fa yazhabu dem na dem jufaan ci neen de. Furin mi lum yàgg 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 dafay dem, kenn du ko gisati naax saay de. Wa amma maa yanfa'u ndaal la nga xam ne def na jëriñ annaasa nit ñi fa yamkusu dana mu sax fil ardi ci suuf de. Li nga xam ne nag mooy jëriñ nit ñi tam mooy taw bi ak urus ba, loolu dana sax ay jamono de. Kazalika naka loolu ñu tudd yadribullaahu lay defee Yàlla lam saala léebi de. Noonu lay Yàlla di léebee dëgg ak nar de. Lillazina ñeel na ñi nga xam ne istajaabu wuyu nañ li rabbihim ñeel borom seen ba topp ko alxusna aljana de. Ñi nga xam ne nag wuyu nañ Yàlla ñooñu aljana moo leen ñeel de. Walladina ñi nga xam ne lam yastajibu wuyu wuñ lahu ñeel ko te mooy yéeféeri ñi nga xam ne nag wuyu wuñ Yàlla law anna lahum donte saxoon na ñeel leen maa fil ardi la nekk ci suuf jami'an mboole seen wa mislu ak kemam maa woo ànd ak moom laftadaw comme da leen jotee bii ci moom de. Mu ne nag ñi nga xam ne nag wuyu wuñ Yàlla te mooy yéeféeri ñoom buñ demee pencam Yàlla ba Yàlla wan leen mbugal mi, buñ leen joxoon buñ moomoon suuf ak li ci biir suuf yëpp su boobaa da leen ko jotee pour mucc ci mbugal moom de. Ulaayika ñooñu la gaay lahum ñeel na leen suul xisaabi ñaaw tatak mbugal de. Yàlla dana leen mbugal de, jàppee leen seen jëf yéen jëfoon de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp kuñ xisaab rek danañ ko mbugal. Sayyidatuna Aïcha ne ko naka la ñuy defee laay ja fa yuxaasabu xisaaban yasiran, naka la ñuy def ba nu ma ko waxee baax na. Fa sa yuxaasabu xisaaban yasiran, naka la ñuy defee laay jooju nag Yàlla ne dañ leen xisaab xisaab bu yomb. Mi ne ko Aïcha loolu ardu rek la, loolu gaaral rek la de, waaye Yàlla kum xisaab rek doo mucc de. Waaye ardu moom ardu mooy lan? Mooy Yàlla dafay def xijaab sa diggante ak moom, yaa ngi moom rek yéenay nekk. Mu taxawal la yow jaam bi ne la sama waay ji defoon nga nangam ak nangam ak nangam ak nangam, nga nëbb ko nit ñi, waaye man mënoo ma kaa nëbb, gis naa ko de. Lu tax loolu nga koy def? Mi ne ko Yàlla ni ma suturaale woon ci àddina ba kenn xamu ko, suturaale ma fii rek nga jéggal ma de. Yàlla na ko demal baal naa la, demal dugg aljana. Loolu moom ku ko Yàlla def kum oog moog yow wéetoog yow dañ koy gis sax ci mbiri àddina de. Buñ la tegee ci mbooloo ma musiba dana, waaye buñ la wéetoo yow kenn rek ci attekat yi yow mën ngaa mucc de. Da ngay dégg mi ne fexeel ma toog ak commissaire bi, commerçant commissaire bi rek moo toogee moom yéen ñaar ngeen wéet, mën ngaa mucc de. Waaye bu gaa yi yëgee ca kaw mën ngaa ñàkk mucc de. Yonent bi ne loolu mooy ardu, ku ko Yàlla def rek nga mucc de. Waaye Yàlla kum teg ci penc ma ne la diw doomi diw ak diw ca dëkk sangam yaa def sang, yaa def nangam, yaa def nangam, loolu moom ku ko Yàlla def rek doo mucc de. Benn jaam wax ne yow Yàlla xisaab ma sama jëf yu baax yi, xisaab ma ci, ndax dafa naaw, dafa gis ne def na lu bari ci mbaax. Mu ne ko Yàlla xisaab ma sama jëf yu baax yi de, bu ma xisaab ci sa yërmande. Yàlla ne ko ah waaw baax na. Yàlla daal di ko jël di xisaab ci baaxam, bu xisaabee fekk na tooñ na kenn, Yàlla jël jox kenn, di jox, di jël ci baaxam di jox ba mu deseetul dara. Mu ne ko ana sa baax baax yi lu ci des? Mu ne ko Yàlla xisaab ma sa yërmande. Waaw waaw, kon képp ku dugg aljana rek ci yërmande Yàlla nga duggee rek. Wa maa waam tàppuwaay seen jahannam mooy jahannamu, wa bi sa bon na almiyaadu delluwaay ba ndem jahannama la de. Du ma yem foofu de. Afa man yaalamu déet kenn di gën a xam annama unzila ka wasal na ilayka jëm ci yow mi rabbika, mi ilayka jëm ci yow mi rabbika tukkee suba alxaq muy dëgg, kaman huwa ka moom ama aji silmaxala de. Innama yatazakkaru naka dana mu waaru ulil albaabi borom xel yi sell ya de. Seydina Omar ak Seydina Aboubacar mas nañoo werante. Aboubacar ne lu baax ci Yàlla la bàyyeekoo, lu bon ci ñin la bàyyeekoo. Seydina Omar ne ko déedéet, lu baax ak lu bon yëpp ci Yàlla la bàyyeekoo. Baa ñu ne waxoon naa leen ne Aboubacar aariful maarifa. Dama ko war de mu ñu may tooñ. Dama ko waxaat tey de.
Noonu nag Seydina Omar daal di wax ne lu baax ak lu bon yëpp ci Yàlla la bàyyeekoo de. Ñi dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne atte ñi. Aboubacar ne maa ne lu baax yëpp ci Yàlla la bàyyeekoo, lu bon ci ñi la bàyyeekoo. Omar ne lu baax ak lu bon yëpp ci Yàlla la bàyyeekoo. Yonent bi ne leen dinaa leen atte comme na Israfil atte woon Jibril ak Mikaayil. Jibril li Aboubacar wax la wax. Jibril dafa wax ne lu baax yëpp ci Yàlla la bàyyeekoo, lu bon ci ñun la bàyyeekoo. Mikaayil daal di wax ne lu Omar wax ne lu bon ak lu baax yëpp ci Yàlla la bàyyeekoo de. Parfum bi xeeñ neex na, cuuraay bi. Biñ xatte woo ci Israfil, Israfil daal di leen xatte de. Israfil ne lu baax ak lu bon yëpp ci Yàlla la bàyyeekoo de, ndax Yàlla bu bëggutoon ñu mooy ko, bu bëggutoon mooy Yàlla am, bu bëggutoon lu bon am, kon du bind Iblis de. Kon nag lu baax ak lu bon yëpp ci Yàlla la bàyyeekoo de. Waaye bàyyi mi ne teggi ni ñun Yàlla mooy Aboubacar aarif billahi, te waxi aarif la wax, moo teggi ni ñun Yàlla lépp lu baax rek da nga koy askanal Yàlla, lépp loo xam ne safaan la nga askanal ko yow jaam bi de. Loolu mooy teggi ni ñun Yàlla de. Waaye bàyyi mi ne fekkee dëggay dëgg rek, lu baax ak lu bon yëpp ci Yàlla la bàyyeekoo de. Innama yatazakkaru, na ko dana waare, ulul albaabi, borom xel yi sell yi de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali ba ak si file, Yàlla na ko àggale jàmm te bañ cee def ndog yaara bi. Yàlla mu ko xam dëgg-dëgg, Yàlla nañu ko xamal barke Alquran Yàlla ak ka wasal ak ki ñu wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaara bi. Barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alhaji Abdoulaye, barke Baye, barke Cheikh Mouhamadul Aqibu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah. Ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm mbooloo mi yëpp ñu fi teew, di nuyu suñu xarit, suñu soppe yi nga xam ne moo ñu may yiw bi, muy suñu xarit, suñu soppe, al muxaddamul barake Cheikh Moussa Soxna. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di gërëm taxawaayam ci ñun, di gërëm ay jëfam yu baax ci ñun, di gërëm yitteem ci ñun, di gërëm taxawaayam yu nëbbu yi ci ñun, ci zahir ak ci baatin. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Bu may tafsir fële Medina Baye ñu laa dem, dana ma neex lool, waaye fii moom mooy gën a neex. Loolu Yàlla moo ko def, ndax nit ku nekk du fàtte tàmbalima. Tàmbalima képp ku koy fàtte rek yow doo gor, te fii la lépp tàmbalee, fii la lépp tàmbalee. Baye dafa wax ne benn bayti waaye wa innal kiraama ida ma aysaru zakaru man kaana ya'nufuhum fi manzilil xashimi, fi manzilil xashimi. Cheikh Mouhamed Bachir laa dégg, Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop laa dégg mi ne Baye heure bu daan, déedéet, Cheikh Mouhamed Bachir laa dégg ne Baye heure bu daan ziyaare Maam Alxaaji Abdoulaye, bu ñëwee ba ci taxaw ci di dugg ci xabru bi rek, loolu lay wax: innal kiraama ida ma aysaru zakaru man kaana ya'nufuhum fi manzilil xashimi. Mi ne ñu tedd ñi, bu leen Yàlla dimbalee bañ jot seen jotuwaay, duñ fàtte fañ jëlee teraanga bi. Waaw, dañ fàttaliku ñi nga xam ne ñoo leen doon taxaw, leen doon dimbale bañ àgg fi ñàgg. Loolu Cheikh Ibrahima mi ngi koy delloo Maam Alxaaji Abdoulaye, xam ne lépp lu mu am rek, ndax wax na ko fa kullu ma nahnu fii xasanatun min xasanatihi. Loolu ñun dégg nañ ko, mu waxoon ko Alxaaji Abdoulaye taawam. Kon nag ñun duñ fàtte barab bi, buñ ciy tafsir dañuy kontaan, dañuy bég, ci la ñuy gën a kontaan, ci la ñuy gën a bég ci buñ koy defee feneen, ndax duñ fàtte, ndax dañuy fàttaliku ndigal li ak jëmmu ji nga xam ne moo ñu joxoon ndigal li, muy Seydi Moulaay Cheikh Mouhamadul Aqib, ci maandu gi, ci ragal Yàlla, ci sell, ci dëggu, ci baax, ci bëgg lu baax, ci mën a encourager ñi aju ci moom te du leen ragal lool. Cheikh Aqibu mooy doon sëriñ boo xam ne mësta ragaloo toppam, musul leen a ragal loo, musul leen a découragé loo, musul leen a wax ne lii bu leen ko def, wala nga wax ko dara. Boo ko waxoon sax ne ko ci asamaan si laa jëm sax, dana la wax waaw, dana la ñaanal waaw, ndax xam ne ne Yow mi ñëw di ko wax ci moom ngay tëbboo, te moom maqaama mën na lu ne. Moo tax daf lay ñaanal rek nga dem. Musuñoo ragal dara, musuñoo ragal dara ci kanamam. Yàlla def na sëriñ bi muy Cheikh Aqibou du daan yar ci wax di la wax rek, déedéet, waaye ci himma la daan yaree. Waaw, la daan xool nga xam li nga war a def. Alhamdulilahi rabbil alamin, dund nañoo ak moom, mosuñoo fakkastalu ci kanamam. Loolu am nañ yaakaar ne dund nañoo ak moom ci mbooloom yëpp nag, ay muxaddama yëpp, lu may ñu néew, waaye mosuñoo fakkastalu ci kanamam. Li ma xam mooy sama man ak Cheikh Moussa nga xam ne moom moo ñu joxoon ndigal ci lii, dund na ba dem dëkk ak Baye, mosuñoo fakkastalu ci kanam, mosuñoo oo yedd ñi. Waaw, loolu laa ci jublu, mosuñoo oo yedd ñi nañu li tax ngeen def lii wala defu leen lii wala nangam ak nangam, mosuñu koo def. Te heure bu nekk rek xam nañ li ñu war a nekk, te xam googu ñu war a nekk dugul ne ñun suñ góorgóorlu bopp, waaye moom moo ñu ko tëgg. Ba tax kenn du ñu gis fu mu ñu war te gis, kenn du ñu gis fu mu ñu war te gis. Waaw, kenn du ñu xeeb, kenn du ñu yab. Waaw, bari nañ kaf, mën nañoo kafaree ak ñoom, waaye kenn du ñu yab. Waaw, muy mag muy ndaw, muy kenn mu yab ñi, ndax li ñuy yabee duñ ko def moo tax. Te respecté nañ bépp doomu aadama niñ ko bëggee woon, mooy Cheikh Aqibou bëggoon ko def ko muy suñ kilifa, noonu lañ bëggee woon mboolem kilifa yu nekk Medina. Ba léegi noonu lañ leen bëggee, jox leen cër, ndax respecté sa kilifa lu koy wane mooy nga respecté yeneen kilifa yi. Loolu nag sëriñ bi moo ñu ko yaree. Lii ndigal li ñu joxoon ebal ñu fii ñu koy def, mu ne jox naa leen ndigal te man maa leen jox ndigal. Kon dëgg-dëgg Cheikh Aqibou dëgg-dëgg duñ ko fàtte, te mosuñ ko fàtte. Buñ noppee fàttewuñ ko, buñ waxee fàttewuñ ko, buñ tëddee fàttewuñ ko, buñ nelawee fàttewuñ ko, buñ wéetee fàttewuñ ko, buñ nekkee ci mbooloo yi fàttewuñ ko, buñ newee ci bànneex fàttewuñ ko, buñ newee ci naqar fàttewuñ ko. Waxtu nekk ñu ngi koy fàttali ko waxtu ne laxda bu nekk, ndaxte daf ñuy wéetal moo tax. Kooku nag nga xam ne daf la daan dimbale ci zaahir ak ci baatin, di la dimbale ci ñaan, di la dimbale ci lépp, mosul laa ragal lool. Kooku dëgg-dëgg yàlla na ko Yàlla yokk leeram, taaf ñu ci barkeem, ci barke Baay. Ñi gërëm Cheikh Moussa bu baax a baax ci yitteem ak ci mbaaxam ak ci ñàkk kañaanam, ndax ku ne xam ne ne Cheikh Moussa borom àlliwa la, borom xam-xam la, jàng na ba muy dee jàng, lim jàng xam na ko, te buy wax nga xam ne borom xam-xam, bu waxee nga xam ne borom xam-xam la, bu bindee nga xam ne borom xam-xam la. Am na ay discours léeg-léeg ma koy def ci luxal arabe, Cheikh Moussa moom ma koy bindal. Kon kooku borom xam-xam la, kon kooku borom xam-xam la. Moo bëggee xale yi def discours wala nangam, damay wax Cheikh Moussa ne ko bindalal diw nangam ak nangam, mu bindal ko ba pare du ci feeñ. Waaw, kon li ma bëgg a wax ci loolu mooy lii nii tafsir lii ñuy def mën na ko, te yàgg naa wax ne mën na ko, mën na ko. Xam naa da ngeen di déglu rek, waaye bi ma demee umra bàyyi ko bi ñëpp xam nañ ne mën na tafsir alquran. Kon nag bu ñu jëlee teg ñi teral ñi, ndax ñun teraanga gi rek lañ am. Dégg nañ ñoom ñi ko wax di koy nettali woon ne Maam Alaaji wax na bés ne téere bii rek moo fi fal nit. Dama koy dégg ci ñoom ñu koy nettali lu bare bare bare, ñu déggee ko ñoom itam ci mag ñi. Kon mën na ko, waaye bu ñuy teraangalee lii ne ma kaay nga def ko, yow nga def ko, ci la may gën a neex, ci lay gën a neex su ma bàyyi Alaaji Baabu Soxna bu doon dund. Am toogal nga def ko, ndax ki ñuy tuddee sëti Cheikh Ibrahima, loolu bëgguma koo tudd sax, waaye ku ñuy wax ne ci bàyyi la bokk, mu sant Ñas, muy ñëw fii ci kër Baye Baabu Soxna fii toog fii di firi Alxuraan, ne ma loolu neex na suma Baye Baabu Soxna, li ma loolu rek laa ci jublu ak ndigalal sëriñ bi. Kon sëriñ bi jërëjëf Cheikh Moussa, yal na Yàlla fay la, Yàlla yokk la, guddal sa fan, may la wér, lépp loo bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow ci zahir ak ci baatin. Loolu Yàlla moo ko def, alhamdulilah, yàlla na Yàlla saxal. Ñi gërëm ñi fi teew ñëpp, ñi gërëm suñ sëriñ, suñ doomi sëriñ Seydi Alim mu Cheikh Mouhamadul Aqibu, doon na waajuram ci jikko, ci dal, ci ragal Yàlla, ci mbaax, ci suufeel boppam, nekk ku kawe, nekk ku baax, nekk sama mag, nekk suma xarit, nekk suma sëriñ.
Waaw, Seyda Ali man sama xarit la, maa ngi moom mën nañoo toog 3 heures de temps di waxtaan te duñu wax duñ ci delluwaat. Waaw, man rek maa ko mën a reeloo, man rek maa ko xam nga Cissé duy wax waaye man mën naa ko wax loo. Cissé duy wax waaye man mën naa ko wax loo, man mën naa ko wax loo 3 waxtu maa ngi moom ñuy wax te duñu wax duñ ci delluwaat. Xam nga kooku kon sama xarit la, sama sëriñ lay, sama mag la. Waaw, kon bu teewee tey fii loolu man kontaan nañ ci, waaye Cheikh Moussa yi kontaan na ndax lii buñ ko defoon 2 fan njabooti Cheikh Afa bu teewul ci, kon su boobaa ndigali sëñ Afa bu boobaa anamu. Kon Seyda Ali ñoo na dëggal loolu, ñu lay gërëm, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla yokku la ci barke Baye. Ñi gërëm soppe yëpp, waa Jëreen yëpp, waa daayira Jamiyatul Birri wal Islah, Cheikh Moussa dal seen président Diop, Cheikh Maas borom baatin, Cheikh Omar Kane, Cheikh Barham Wadd, waaye ak Cheikh Barham soxna it ñu ngi koy gërëm, Cheikh na muy Balde, waaye gërëm waa daayira bi yëpp ci jigéen ñi, Seyda Mari ak soxna Mbéri, soxna Zeynabu ak Maam Assu ak suñu yaay bu fi nekk yaa ami suñu maam di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may ko wér, Yàlla dëgëral ko fi, yàggal ko fi, gën koo gën a yokkoy atam, bu ñëwee di ko fekk Yàlla na ko Yàlla may wér, yàggal ko fi ci barke Baye. Ñu ñaanal njabootam yëpp, njabooti Baye Baabu soxna yëpp, ñu ngi leen ñaanal góor ak jigéen, mag ak ndaw, ay sëtam yëpp, ay sëtam yu góor, ay sëtam yu jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla fay leen. Waa daayira bi kontaan nañ ci yéen, gis nañ seen itte ni ngeen di def, ñoom ñëpp, ñoom Boubacar, ñoom Cheikh Maas, ñoom Moustapha ñu yore internet bi, ñoom ñëpp, Mouhamed, ñoom ñëpp ci xale yi, yal na Yàlla dëgëral leen, Yàlla jox leen seen càkkutéef ci zahir ak ci baatin. Ñi gërëm suñuy xarit yi nga xam ne waxtu nekk ñu ngi ànd ak ñun ci lii, di ci jiital Babul Hadara Seyda Alioune Cissé, suñu xarit, suñu àndandoon, Cheikh Makhtar Fall, waaye Ibra Fall bu Xadimun, waaye ak Cheikh Mambay Fall moom itam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, Cheikh Malick Niass, Cheikh Mounir, ñaar ñooñu maag ñoom ñoo sos lii fii ci kër gi, ñoo ko sos, Malick Niass, Muniru, sama nijaay Amad Niass ci Amérique, ñun ñoo sos lii, ak Cheikh Tidiane Dramé mi, ñun ñoo sos lii, ak Mansour Ibrahim ak Makhtar, fekk si Maas ak Moustapha Ba, duñ ko fàtte mukk, nga xam ne buñ ko daan def man de ñàkk bi, buñ ko daan def moom moo ñu daan film vidéo yi génn yëpp, moom moo ko doon def, mu sawar ci lool. Moom Moustapha Ba, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko, Yàlla jox ko lépp lu mu bëgg fa mu nekk, Yàlla na ko Yàlla dimbale li muy lijjanti yëpp, Yàlla na ko Yàlla sottil ba mu am li mu bëgg ci barke Baay. Lii ñoom moom ñoo ci doon ànd, moo daan ñëw lal, mooy teg lépp, mooy teg vidéo am, teg téléphone am. Boobu maag Cheikh Moussa kenn amul téléphone bu baax a baax boobu, ay yoru maa ñàpp rek la ñu yore woon, waaye moom moo yore woon téléphone bu baax, ndax moom dafa teel a nekk nandite, moo tax moo ñu daan film, mu jëlal ñu bañ rafet. Vidéo yi ngeen génn ñu naan 2015 yëpp Moustapha Ba moo ko film. Yal na Yàlla fay ko, Yàlla dëgëral ko. Kon ñooñu ñun ñoo sos lii, rawatina Cheikh Malick, rawatina Cheikh Mounir ak Amane Niass sama nijaay dem Amérique, ñoo sos lii di daan nekk, di ci daan nekk ba tey, macha Allah, ba mel nii. Suñuy xarit yi di ànd ak ñoom Cheikh Mame Baye, Cheikh Makhtar, Cheikh Baye Cissé, ñooñu ñëwuñ déglu ci Maam Alaaji pour dañuy jàng ci moom tafsir de, dañuy ñëw rek pour wéttale Maam Alaaji rek. Waaw, dañuy ñëw pour wéttale ko rek, ndax gannaaw bu du tafsir fu nekk ñoo fay nekk, kon buy tafsir di góorgóorlu, kon ñi ñëw rek toog rek wéttale ko, waaye du ne dañoo toog pour déglu tafsir pour xam, pour xamee ci dara. Ñoom tafsir bi ñoo ma ko dàq, ndax maa ñoom dañ ciy werante, léeg-léeg mu wax dara ñu ne ma duñ ko waxee nag, dañ ko seetaan, dañ ko teg ci taabal ji. Waaye keroog ma ne xamisoo, mais ma xamisa da gis nga su nekkee yaa gannaaw xaa gi yow. Xam nga man damaa xaw a dëgër bopp rek. Bàyyi Cissé la bi ñu toogee mel ah man damir ji de gannaaw dañ koo jigéen lu ñi góoral ko, loolu moo ma ci jaaxal. Bi ñu koy wax nag ak teggin nag ak kii nag dal, xam na daf ne kii daal bu ma ko waxoon lii, ñu ne ma xamisoo lan la wax waaye waxul xamisa, man ko ah lépp benn la, xamisa yëpp benn. Waaw, ah ba toog après di jógee fu de, waaye ba tey maa ngi sama dëgër bopp gi rek naan xamisoo naan mooy nangam day dégg. Benn waaye wax ma ne man dañ ko seetaat de, lii moom de dañ ko seetaat. Am bay Fall ne ma lii dañ ko seet, Cheikh Moussa it wax ma ne ma dañ ko seetaan, laay ci dañ ko seetaan. Mu ne ma xamisoo la, ma ne ko waa xamisoo, waaye Ma dem ba ci yàgg rek ma xam ne ñoom ñoo ma gañe daal. Ma ne leen nangu naa, yéen yéen a ma gañe, ñaar yëpp ci Yusufa la ñëw. Moo tax bu ma tàmbaliwaatee tafsir ma daleewaat foofa pour wàcc. Kon ñooñu li ma ci jàngal, li may jàngal ci wax ji mooy ñuy déglu tafsir bi duñu ay jaayil, duñu ay jaayil te caaxaanuñ kaful. Waaw, lu ma toog fii di tafsir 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 ak ku ma mën a doon, bu ma waxee lu ma war a wax dañu wax ne di nga wax noonu xoolal. Kon nag pour ñi ñuy déglu ñu xam ne ñu caaxaan ci dëgg lañ nekk. Ñii duñ ma bàyyi ma wax benn baat bu ma war a wax, baat bu ma war a wax. Moo tax léeg-léeg moo firee benn baat fekk ci luxal arabi lii lay firi, waaye bu ma ko firee damay gaaw njëkkalante leen pour wax leen ne leen lii la firi nag, waaye baat bi xam naa lii la firi ci luxal arabi, waaye maanaam bi nii lañ ko firee pour bañ rek ñoom ñi dëppoo pour waxal ma. Kon nag ñu baax la, yal na Yàlla fay leen. Ñi gërëm Cheikh Mouhamed Sall, Cheikh Ahmad Thiam, ñu koy gërëm. Cheikh Ahmad Thiam xotti na ma yére bu rafet keroog bi ma xaalee yére boobu ma soloon, Cheikh Ahmad Thiam mi moo ma ko xotti, ñëwal ma ko, jox ma ko. Ahmad Thiam, yàlla yàlla fay la, yàlla yàlla yokk la. Li ma xaaloo nag du dara, am nañu te ne sax damaa tàngoor ñàkk, waaye loolu du dara. Damaa toog sama xel dem ci Cheikh Mouhamadul Hafiz te bi may nettali diggante Zuleyxa ak Yusufa, loolu moo ma sama xel dem ci Cheikh Aqibu radiyallahu anhu. Yére boobu ma soloon keroog Cheikh Ahmad Thiam mi moo ma ko xotti, yàlla na yàlla fay ko, yàlla na yàlla yokk ko, yàlla dimbali ko. Ñi gërëm Cheikh Baye bi tey bu baax a baax, yére bi ma sol démb ak tey yëpp moo ma ko xottil, ne ma maa la ko joxe ci tafsir bi. Cheikh Baye bi tey yàlla na yàlla fay la, yàlla na yàlla yokk la sa bés bi nga jëm muy lendemain gàmm, lendemain Korité, yàlla ci yàlla def tawfiq, yàlla yi mbooloo mi barkeel leen ci barke Baye, liñ ci bëgg yàlla na ko yàlla defal. Kontaan nañ, yére yi ñu ñëwal rafet na, ñaari yére yi démb ak tey yëpp rafet na. Moo tax nag ma ne gannaaw damay dem jëleñ, jëleñ laa koy firee, laa koy solo tafsiree ko fa. Fi nga dëkk laay ñëw solo leen yére yi tafsiree ko. Cheikh Baye bi tey yàlla na yàlla fay. Ñi gërëm soppi bi teew yëpp, ñi gërëm Cheikh Pape Sall bu baax a baax, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi kontaan bu baax sa ñëw. Dem bi moo woowee téléphone dama ne jaal xayru wa zahaba sharru, yiw ñëw na, xay dem na. Pape Sall dafa tukki woon tukki bu yàgg, macha Allah, moo tax ñu gëj koo gis. Alhamdulilah, ñëw na ci jàmm, di ko baax, di koo xam ne dafay dimbalante ñun ci tafsir bi, ci weeru koor bi, ci lépp, ci mbokki taalibe, ci lépp. Ku baax la, ku yiw la, ku ragal yàlla la, ku tabe la. Taalibe Cheikh Moussa Soxna la, ku baax la. Bëgg gi ñu bëgg, lim gis ne Cheikh Moussa bëgg nañu rek moo tax mu bëgg ñu. Cheikh Pape Sall, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal yàlla, yal na yàlla dëgëral la, yàlla guddal sa fan, may la wér, yokk sa maqaama, yokk sa wërsëg ci zaahir ak ci baatin. Ñi gërëm tamit Cheikh Ahmed Tidiane Thiaw, xaadimu Cheikh Mouhamadul Axibu, nga xam ne lii biñ ko tàmbalee ba tey mi ngi ci ànd ak ñun ci zaahir ak ci baatin ak ci alalam. Cheikh Thiaw, yal na yàlla barkeel ko, barkeel njabootam, lépp lu mu bëgg yàlla ko yàlla defal ci barke Baye. Waa daayira Jamiyatul Birri bi aji Cheikh Moussa Soxna yëpp, góor ak jigéen yëpp, ñu ngi leen di gërëm, yal na yàlla fay la. Ñuy gërëm suñu yaay Cheikh Baye Ngagne, mi ngi ne teew, Baye Ngagne, Cheikh Baye Ngagne Guèye, waaye tamit ak Cheikh As Diop moom itam mi ngi teew, ak ñi teew ñëpp ci sobi Cheikh Sidi Moubarak, xaadim Cheikh Mouhamadul Axibu, nga xam ne ku ko gis sa xel dem Cheikh Mouhamadul Axibu, ñu ngi koy gërëm ci teewaayam. Gërëm Cheikh Omar Sow ak mboolem soppi bi teew, Cheikh Omar Kane Zakir ak ñëpp soppi yëpp, yal na yàlla fay leen ci barke Baye, barke Alxuraan. Loolu moo doon kàddu yi. Lu matadi rek, lu ma ku ma kuñ fàtte rek ngeen xam ne incha Allah tafsir bi jeexagul. Salaamaaleykum wa rahmatullah.